Beaucoup. En tout cas, loolu moo nekkoon première partie.
Non, mais ci foofu am naa ci benn xalaat.
Benn xalaat.
Bu ndaw.
Waaw.
Bon, dafa am lu mu wax ci Cheikh Diba moom en personne. Am lu mu waxaat ci Ousmane Diagne. Xam nga Ousmane Diagne bu mu nee bu muy taxaw sax ba naan nga dégg ci yenn gars yi ñuy wax comme ne Ousmane Sonko da ko bëgg a dugal, wala moom mu wax ne dafa responsable, xam na nit bi mu xamoon. Xam nga loolu lan lay résumé? Ñen ñoo tànn Ousmane Diagne? Kan moo ko sélectionné? C'est Ousmane Sonko. Kan moo ko validé, maanaam tabb ko? C'est Diomaye.
Bassirou Diomaye.
Diomaye moomu, président Diomaye moomu, Ousmane Sonko moo ko joxoñoon. Léegi li muy wane mooy ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk, suñu bëggoon na def jëfi caay-caay wala lu bon, du ci Ousmane Diagne la ñuy compter en tant que ministre de la justice.
Mukk.
Suñu bëggoon a def caay-caay, du ci Ibrahima Ndoye la ñuy compter en tant que procureur de la République pour def ko, parce que ñooñu dañu am ay jaar-jaar. Suñu bëggoon caay-caay ci côté Thiès wala feneen ak feneen, du saaba si fay ci la ñuy compter pour def loolu. Dañuy def à la Macky Sall. Mooy fekk ku mel ni waaja demoon ca pharmacie ba, waa ji di ko muy jënd garab boo xam ne kenn du ko jaay ku amul
ordonnance. Waaw.
Mu lànk def li ko yoon sant, yow nga jaay ko doole.
Waaw, ñu ngi koy fàttali, yàggul dara.
Tëj. Comme Macky Sall li mu doon wër mooy ñu mel noonu. Kuy tëj te kenn tëjloowu la sa jëfi bopp. Mu xam ne Sénégal yi wàccu nañ la ngir bañ jëf ju ñaaw jooju, mu defal la promotion. Maanaam bu ñuy naroon caay-caay wala fayantoo wala nangam nangam, ci ñooñu la ñuy teg. Même moom bu leen yéenewul mérite bi, mérite bi dafay revient waat, dellu si waat ci président Diomaye, dellu si waat même le premier ministre. Bu dee ci li concerné Cheikh Diba, mu bëgg ñoo wan ne Cheikh Diba am na sax journaliste bu ko fa laaj. Cheikh Diba, damay wax askan wi ñu déglu ma ak xel. Déggoon ngeen procureur Alioune Ndao. Alioune Badara Ndao. Procureur Alioune Badara Ndao ci CREI yi moom la ñu teg, tànn ko ci dossier yi. Parce que bari na yuñ jàppoon ne dëgg la, mën nañ ko topp wala nangam, moom mu dem ci ba jeex. Mais substitut, son substitut, Antoine Félix Abdoulaye Diome. Alioune Badara Ndao wax na ne rakkam la, xaritam la. Conseillé na ko ne ko moytul politiciens yi. Bi mu naan ko président Macky Sall mi ngi may nangam, nga xam ne mujj na lu ñu bëgg a defloo te nga waroon a jaar ci procureur bi ci boppam, substitut bi lañ koy defloo. Cheikh Diba, même chose la nekke woon ci impôt, même bu nekkoon ne directeur kii bi Finance ak yu demee noonu.
finance.
Mais ñoom bu ñuy def seen caay-caay, terewul nag nga war a taxaw di ko dédouaner wala nang, comme le disait Ousmane Sonko. Man mii sax bu dee gisal nañ ma loo xam ne defoon naa ko may nekk inspecteur des impôts et domaines, nañ ko wax. Mais yow ku la wax, maanaam yow yu bari yi nga gis fii nit ñi xam ko, mais ñan ñoo ko dénoncé? Ay nit yu ne am patriotisme, nekkoon ci wànqaas yu nekk, nekk ci police bi, nekk feneen ak feneen. Mais saay-saay ñoom dañ leen doon jàppee ay yoole maan. Xam nga la moo yoole sax tekkiwut liñ koy tekkee. Maanaam li muy tekki ci wolof dëgg-dëgg mooy yaa ma sacrifié. Baat boobu moo dem sax ba nit ñi jëlaat baat bi defe ne yoole mooy nga boole. Déedéet, jéebaane ngay wax wala boole. Maanaam tey gis naa sax keroog maa ngi dégg mettal di ko wax, maa ngi koy wax ne ko baat bi yoole, ñaar yi yoole ñaar la. Muy bi nga xam ne mooy nekk sacrifié wala loué. Sacrifié daan nga dégg sax ci wàllu nitu guddi, gars yi wax naan diw day yoole doom.
Waaw waaw waaw
Ay comme yi nga daan dégg yu demee noonu. Façon boobu la mooy xeetu comme loué. Parce que yooloo ji, maanaam yooloo gi mooy location.
Location, yoloo gi.
Yooloo gi. Aji yoole ji mooy le bailleur.
Le bailleur.
Non, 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 le locataire.
Locataire.
Aji yoole ji.
Waaw.
Waaw, aji yooloo ji mooy le bailleur. Yooloo ji mooy le bailleur. Aji yoole ji mooy ki nga xam ne moom la ñu yoole, mooy locataire.
Très bien.
Bu nga jëlee xaalis muy ndallu gi. Moo tax baat yi foofu da ngay gis muy ñëwaat.
Dafa nuroo mais
Léegi yoole nag ci boppam bi nga xam ne saay-saay, par exemple jaaykatu drogue wala keneen ak keneen ko moom dafa jàpp li mu nekkee, kenn waru ko yoolee, maanaam kenn waru ko boole. Boo ko boolee, au lieu mu tudde ko baatu jéebaane, parce que mooy ki nga xam ne bañ lu ñaaw nga jéebaane ko, moom mii def kat danaan danga maa yoole, yaa ma yoole, dinaa la nàngam. Léegi nag ci biir nguur gi daf ci amoon ñu nekk ci biir police bi, am ay inspecteur impôts et domaines, am ñeneen, am ñeneen, am ñeneen. Tout le monde n'est pas comme Ousmane Sonko, tout le monde n'est pas comme Pape Alé Niang ou Pape Sa Wolof wala keneen ak keneen ak keneen, mais mën nañu nekk ci biir di dénoncer affaire yi ndànk-ndànk. Tey lan tax Cheikh Diba Ñii pare wóolu ko. Da ngaa yaakaar ne ay caaxaan la?
Non.
Déedéet, waaw.
Non, yow projet bi da nga ko waajal ba pare. La tànn Mabouba Diagne.
Waaw.
Mabouba Diagne, est-ce que ay dafa am mbooloo mu nekk ci ginnaawam di ko politique?
Non, non. Non.
Abdourahmane Diouf politicien la, mais amul poids boobu.
Waaw.
Wala amagu ko.
Ah wala.
Cheikh Tidiane Dièye, da nga yaakaar ne dafa am Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh Dieng bi mu doon seqal, ko ëpp mbooloo nga yaakaar?
Waaw, Cheikh Dieng de mooy politicien bi, waaw.
Cheikh Dieng Voilà.
Politicien bi.
Kon da ngay gis kon ci biir ñi nga xam ne maanaam ñoom la projet bi tànn, casting bi.
Mooy casting bi quoi. Waaw.
Ay borom xam-xam la ñu tànn. La tànn ñooñu moo tànn Cheikh Diba. Léegi nag li Bougane def foofu ak ñeneen ñu mel ni moom, mooy li Youssou Ndour di wax: nit ku lay wut, jéem-jéem jotu la. Day seet fi la gën a jege, mu jaare fa ngir yàqal la. Problème bi du du Cheikh Diba de.
Mais Dañ ko def ci problème mu ASER bi tamit.
Voilà.
Chaque fois dañuy reprendre les mêmes erreurs.
Les mêmes erreurs. Même sax yow problème mu ASER bi doo dégg. Yow Cheikh Xam nga ku mel ni Bougane fi nga xam ne dafa ñàkk fayda du Cheikh.
Xam nga sax li xew.
Yow parti politique nga yore, da nga war a def lu sérieux. Yow dama jàpp ne boo xooloon ba ngaan da nga ngaan porter plainte. Soo xooloon ki nga war a porter plainte mooy Seydou Kane. Seydou Kane nekk jarbaatu Macky Sall.
Et puis nooy porter plainte xamul dara sax.
Nga bindal ko Une lettre de garantie boo xam ne fu mu ko yóbbu, ñu mën koo lebal xaalis wala ñu mën koo jox marché wala ñu ànd ak moom. Nga dem fekk benn société espagnole, ñëw jox leen lettre boo xam ne lettre de garantie la, nga indi leen. Espagnol bi ñëwee, état du Sénégal la ñu signé. Signé wuñu ak yow. Yow dañ laa jàpp comme benn genre courtier rek, génneel la sa part. Ba pare bàyyi continuer nga nekkal leen fi. Ñu lay laaj wala nangam. Yow nga xëy li nga leen fi nekkal, nga xam ne beneen contrat la yow ak ñoom. Jotewul dara ak bi ñu signanteeg Voilà, mandataire, voilà, mandataire.
Mandataire la, mandataire.
Ñu mujj yow comme yaay sénégalais, ñu lay doxloo yenn yi. Yow ci yooyu nga leen di doxloo, nga dóor leen. Jékki-jékki produire benn document Waaw, jéem leen a dóor.
Nga jéem leen jéem leen a dóor.
Voilà, jërëjëf. Nga yónnee leen benn document boo xam ne da nga wane ne impôt la, xaalisu impôt la. Ñu xool ko xam ne wóoluwuñ la. Laaj waa impôt, impôt wax leen te loolu booba sans misère ñëwagul de. Ñu wan leen ne leen kayit bi ñun defaluñ leen ko, luy c'est faux. Ñoom ñu ne ko dàq naa la. Léegi bi kii ñëwee, ñoom ñu ñëw pour bëgg xale bi ànd ak ñoom. Mais ñële tamit daal di wane ne tàggoo nañoo kii. Xale bi bu mu xoolee, muy le Benjamin. Xoolee xam ne poto bii nga xam ne mooy poto tabax, 200 000 la war a coûter. Ñu yóbbu ko ba jaay ñu ko plus de un, maanaam ñu jaay ko su tubaab yi plus de 1 million. Loolu gën a tax affaire bi seer. Mu ne leen non seulement moo ngi mel ni comme Ousmane Sonko bi ko njabootu coowal 94 milliards yi seet see pour ne ko pour mu comme agent ak ubbi sa agence ci wàllu woowu, moom mu war leen cee jàppale pour am ci ay honoraire am 10 %, 11 pour ou 12 % comme disait Mout Ban. Mais bu ko lekkee na ko rees ak jàmm. Mais moom bi mu ko xoolee en tant que député bi doon, mu ne leen mais lii ñun waa Sénégal la gën a lor, te sénégalais moom sénégalais la comme sénégalais yëpp. Mu doog a jóg. Après lan la ko gars yi di wax? Da nga cee waroon a am dara, maam seen ñi fi tappale yooyu quoi. Léegi ci foofu la Bougane wax bay porter plainte, mais na porter plainte day tax ñu gën a xam ne Seydou Kane jubut. Maanaam comment yii nga gis yëpp tey muy Seydou Kano, Khadim Balok Afrigo, Ablaye Sylla ak ñeen ak ay Momo Sylla ba bu dem ba waroon a 3 milliards ak ñeneen ak ñeneen. Xam naa danañ ci ñëw ay jamono. Parce que économiste la ñu.
Waaw.
Faaw ñu dugg ci côté Mais pour non wala ne maanaam.
moo tax doole xaw a ci rek.
Mais sa yeneen yi nga doon dugg muy kii ba yooyu da nga ko ci.
Loolu la.
Li ci des moom.
Émission moom maa ngi koy
Li des ci débat bi, non, li des ci débat bi. Baye boobu.